من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين ورضيه لنا شرعة ومنهاجا. أشكره سبحانه وتعالى على هذه النعم التي لا تعد ولا تحصى، وأسأله المزيد منها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا سواه، ولا نعبد إلا إياه. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، دعا الناس إلى الخير وحثهم على مكارم الأخلاق ونهى عن الشر والعادات السيئة. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى القيامة الكبرى. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhanahu wa taala ci li nga xam ne moom la ñu defal, mooy xéewal boo xam ne buñ ko bëggee natt duñ ko mën a xam, te mooy xéewalul Islaam, matalal ñu ko, nangul ñu ko tamit ne mooy suñu yoon wi nga xam ne moom la ñu war a jaar ba yegsi si moom. Borom ba nga xam ne moo ñu defal loolu nag, ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm ci xéewal yu màgg yooyu. Waaye di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom, moom mi nga xam ne amul nawle ci nguuram gi. Di seede it ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn, yónni ko te bàyyiwu ko. Di julli ci moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këram yi ki àndandoom yépp. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na nu Yàlla boole nangul jaamu yi. Yàlla miy jéggalaa ko nit, ñu ngi koy ñaan, Yàlla na nu jéggal suñuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, tey dafa am benn taxaw seetlu bu ñu bëgg a def. Xam ngeen ne àllarba wala boog talaata bii nga xam ne moom la ñu génn, muy 8 fan ci weeru mars, bés la boo xam ne nee nañu dañ koo jagleel soxna yi, maanaam dañ koo jagleel jigéen ñi, muy Journée internationale de la femme. Comme nag ñun ay jaamu Yàlla lañu, Yàllaa ñu fi indi, dëkkal ñu fi ne nii laa bëgg ngeen dëkkee fi, tànn Sayyiduna Muhammad, yónni ko, jox ko Alquranul Karim, boole ko diine ji nga xam ne moo gën a màgg ci diine yi, mataral ñu ko. Lépp loo xam ne dafay xew-xew ci àddina bi rek, war nañoo poser question diine jooju nga xam ne moo nu boole, lan moo ci xalaatam. Al islam, mbokk yi, yàgg nañu di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne diine ju mat la, moom la Yàlla tànn, nangu ne moom rek kay diine. Xamal ñu ci biir téere bi ne képp koo xam ne danga diine woo jeneen diine ju dul lislaam, dangay perte bés penc. Yàlla ne: "Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin." Kon diine ji nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, muy diine lislaam, diine ju mat la. Amul lenn nag loo xam ne day defar suñu dund fii wala muy defar suñu dund fële, lu dul ne diine ji àdduna ci. Ñi nga xam ne ñooy woote loolu, muy émancipation de la femme, maanaam jigéen ñi fexe ba ñu yemoo ak góor ñi wala boog yemale leen, dañoo nekk ci retard bu màgg màgg. Ndax itam Allah subhanahu wa taala mi bind doomu aadama, def ñi góor, def ñi jigéen, am foo xam ne cër la yoo xam ne góor la ko jox, mu am yoo xam ne jigéen la ko jox. Bu Yàlla tëralee aw tëralinam ba pare, du jaadu Ci benn doomu aadama nag ngay am xalaat naan nii laa ko gisee, nee laa ko gisee. Déedéet, ni ko Yàlla gisee noonu mooy gis-gisin bi nga xam ne, wala boog gis-gis bu nga xam ne moo gën a rafet. Allah subhanahu wa taala daf ñoo digal ngir ñu jàpp ci suñu diine ji, waaye di àttewoo téere bi nga xam ne moom la wàccee ci ñun. Su ko defee dañuy am texe àddina ak alaxira. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Mbokk yi, coow li bari na ci yemale góor ak jigéen, waaye dañoo war a bàyyi xel ne Yàlla subhanahu wa taala daf leen a yemale ci jëf ji nga xam ne moom la santaane, muy ñu jaamu ko. Jigéen bu jaamoo Yàlla, góor jaamu Yàlla, kenn ku si nekk Yàlla subhanahu wa taala li nga jaamu la lay fay. Bu fekkente ne ab julli la, wala koor, wala natt asaka, wala aj Màkka, ñu ne ku góor ki bu jullee day am 10, ku jigéen ki bu jullee am 5, Yàlla waxewul noonu. Bu fekkente ne góor la wala jigéen la, kenn ku si nekk rek li Yàlla dige ci jaamu Yàlla boobu moom ngay am. Moo xam koor la, moo xam aj Màkka la, moo xam natt asaka la, ila axir. Yàlla subhanahu wa taala addu ci Alquran, mu ne: "Man amila salihan min zakarin aw unsa", képp koo xam ne dangaa jëf jëf ju rafet, jëf ju sell bu dëppoog santaane Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nee na moo xam góor nga wala jigéen, wa huwa mu'min, te ba ngay jëf-jëf ji fekk na yaa ngi gëm Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nee na ñooñu day seen cër mooy aljannay firdaws. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla nee na man maay fay, te góor ak jigéen laay boole fay, waaye pay gi ma leen di pay, fay bu rafet lay doon. Loolu boo demee ci Suratu Naxli, Borom bi subhanahu wa taala foofu ci wàllu jaamu Yàlla dafa yemale góor ak jigéen ci jëf ju rafet. Mu waxaat ci beneen aaya ci Suratu Nisa, moom Borom bi subhanahu wa taala ne: "Wa man yaxmal min as-salihat", képp koo xam ne jëf nga ci jëf yu rafet yi nga xam ne ñoom laa santaane, min dakarin aw unsa, moo xam góor nga wala jigéen, wa huwa mu'min, te fekk yaa bi ngay def jëf jooju mi ngi ànd ak ngëm Yàlla, Yàlla nee na ulaika yadxuluuna aljanna, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dugg aljanna. Yàlla nu si Yàlla boole. Mbokk yi, Islaam diinu tahaara wal iffa, diine la joo xam ne diinu ak laab la, waaye diine la joo xam ne day woote jëme ci bépp jikko boo xam ne jikko bu tedd la, waaye ak aada yoo xam ne aada yu sell la. Bokk na ci kéemtaanu Borom bi subhanahu wa taala, bind gi mu bind doomu aadama yi, ñii mu def leen góor, ñii mu def leen jigéen. Dafa bokk ci aayaam yi. Yàlla wax ñu ci Alquran: "Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu." Waaye li mu tëjee aaya bi mooy: "Inna akramakum inda Allahi atqaakum." Dama leen a bind, def leen ay góor ak i jigéen, def ci yéen ay xeet ak i waaso, waaye na ngeen xam ne ki gën a rafet jikko ci yéen, wala ki gën a tedd ci yéen, mooy ki nga xam ne moom moo gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee ci Suratul Ahzab, Yàlla subhanahu wa taala lim na fa ay lim, nee na: "Inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqanitina walqanitat wassaadiqina wassaadiqat wassaabirina wassaabirat walxaashiina walxaashiat walmutasaddiqina walmutasaddiqat wassaa'imina wassaa'imat walxaafidina furujahum walxaafidat waddaakirina Allaha kathiran waddakirat aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Gis nga foofu, Yàlla subhanahu wa taala dafa xamle ne képp koo xam ne dangaa jël say mbir jébbal ma ko man Yàlla, moo xam góor nga wala jigéen, ngëm gi nga xam ne moom nga war a gëm, nga gëm ma ko, moo xam góor nga wala jigéen. Jaamu Yàlla bi ma santaane, moo xam góor a ko def wala jigéen. Waaye ñi nga xam ne tamit dañuy jël seen alal di ko saraxe, ñoom it Yàlla nee na moo xam góor la wala jigéen. Ñi dëggu ñi nekk góor Wala jigéen. Ñi nga xam ne dama santaane muñ te ñu koy def te man rek a tax, moo xam góor la wala jigéen. Ñi nga xam ne dañuy teewlu samay mbir, maanaam dañuy teewlu Borom bi subhanahu wa taala, maanaam am xasya, ragal Borom bi subhanahu wa taala, moo xam góor la wala jigéen. Waaye Yàlla nee na koor gi nga xam ne moom laa santaane it, bu ko góor defee mbaa jigéen. Waaye li nga xam ne tamit moom laa leen sant, moom mooy ngeen di aar wala wattu seen pëy yi, maanaam njaaloo du ngeen ko def, moo xam góor la wala jigéen. Waaye wa dhakirina Allaha kasiran, ak ñi nga xam ne fuñ toll ñu ngi may tudd, moo xam góor la wala jigéen. Mbokk yi, Ahzab, aaya bi ni nga xamee ne noonu la tëddee, li ci ëpp solo mooy li Yàlla jeexalee aaya bi. Yàlla nee na ñooñu ma lim noonu ci jëf yu rafet yooyu, jébbal sa bopp Yàlla, gëm ko, dëggu, di woor, di julli, di fekk sa bopp, di wattu sa bopp, yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne ñoo ko def, tey góor wala ñuy jigéen, aadda Allahu lahum maghfiratan, li ma leen préparé dencal leen ko muy ak njëggal. Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla jéggalam la ñu bëgg ñun ñëpp. Coow li, coow li, dañoo bëgg Yàlla jéggal ñu. Te Yàlla nee na yii nga xam ne ñoom laa fi lim, ku ko def, moo xam góor nga wala jigéen, wala nga melokaanoo melokaan yii, moo xam góor nga wala jigéen nga, Yàlla nee na subhanahu wa taala li ma la dencal moom mooy sama njéggal. Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye wa ajran azima, ak pay goo xam ne pay gu mat lay doon. Mbokk yi, ci aaya Alquran yii nga xam ne moom lañ fi fàttali léegi, dinañ gis ne Yàlla subhanahu wa taala dafa jox cër góor ñi, waaye bàyyiwul jigéen ñi ginnaaw. Góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, képp koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala lim digle yaa nga ca, lim tere yaa ngi koy bàyyi, na la wóor ne am nga maqaama bu rëy ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, buñ delluwaatee ci njàngalem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ñoo jàngal ne Yàlla daf leen a bind, def leen góor ñii, mu def leen jigéen. Waaye nag kilifteef gi ak taxawu bi nga xam ne moom la ñu war a taxawu jigéen ñi, loolu ci ñu ngi ko gàll ci loos góor ñi. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, moom la Alquran wax. Yàlla nee na góor ñi day ñoo féete kaw jigéen ñi. Ci lan? Mooy responsabilité yi nga xam ne moom la Yàlla gàll ci kaw góor, yu mel noonu gàllu ko ci jigéen. Waaye jigéen ñi ñoom dafa am fu leen suñu Borom bi subhanahu wa taala féetale, féetale fii góor ñi. Waaye ci wàllu jaamu Yàlla moom, lépp luñ ci def rek, ñoom ñooy tolloo pay gi. Bu góor jullee am benn, jigéen ñi bu jullee day am benn. Bu dee 10 lañ ko war a fay, 10 la ñuy fay ko jigéen ñi kazalika. Waaye njàngalem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lim ñu jàngal moo di ne dañoo war a taxawu jigéen ñi, dañ leen a war a aar, dañ leen a war a suturaal, dañ leen a war a ñoŋal. Ndax almara irdun yusaan wa maxluqatun turham. Jigéen dañ ko war a yërëm, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa am xarisa yoo xam ne daf koo def ci góor, def ko ci jigéen. Fit wi nga xam ne moom la góor am, bari na ci jigéen ñi 99% yëpp amuñu ko. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala sédd leen loolu, ne leen yéen nag yéen a war a taxawu ñii. Am na kenn ci saxaabiyaat yi, jigéen la, ñu koy wax Asmaa bintu Sakan. Asmaa bintu Sakan kenn la woon ku fekkee jamonoy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne seen diine da leen a yitteloon lool. Lépp lu ñuy def mbaa ñu koy wax, dañuy laaj lislaam lan la ci àdd, ndax àdduna ci am déet. Bu ci lislaam àddoo, ñu xool nam ci àddoo, bu ko defee ñu jëfee ko ni ko lislaam santaane. Soxna yi ci jamonoy Sayyiduna Muhammad dañoo dajaloo daal ne ñun de am na seetlu boo xam ne dañ koo seetlu, Yàlla subhanahu wa taala dafa mel ni dafa favoriser góor ñi, bàyyi jigéen ñi ci lenn ci jaamu Yàlla. Ñu joxe ci benn misaal rek, lu mel ni ñëw jël julli si jumaa nii. Julli si jumaa, julli si jumaa, xam nga farata la, farata la ci góor rek la nekk farata, waaye nekkul farata ci jigéen. Te tiyaaba bi ci nekk rëy na lool. Aj Màkk di ajati, di ajati, di ajati, Di baamu aj yi, loolu farata la ci góor bu ko munee, waaye du farata ci jigéen. Topp néew ba ñu denc ko, maanaam taxawu ko ba ñu denc ko, jullee ko, dem armeer ya, yooyu góor ñi lañ ko sédd, kenn sédd ko jigéen ñi. Te benn bu ci nekk ci jaamu Yàlla yooyu, tiyaaba yu rëy rëy ñoo ci nekk. Jigéen ñi nag, bi nga xamee ne ñoom daje nañu, def seen benn waxtaan, daal ne lii daal, il faut que ñu dem ci sangu-sang yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu firi ñu mbaa mu lett ñu, mu wax ñu xéewal yu màgg yooyu, tiyaaba yu rëy yooyu, lu tax ñu jagleel ko góor ñi rek te jigéen ñi bokkuñu ci. Asma bintu Sakan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Bi abi wa ummi ya rasulallah." Maanaam dafa giñ ne: yow mi Yàlla yónni, inna Allaha ba'athaka lirrijali wan nisaai kaffa. Yàlla subhanahu wa taala bi mu la yónnee, yónniwu la ci góor ñi rek wacc jigéen ñi, wala yónni ci jigéen ñi rek wacc góor ñi. Góor ñi ak jigéen ñi ci la la Yàlla yónni. Inna arsalnaaka wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Illa kaafatan linnaas nag, góor day dugg, jigéen dugg. Seydina Muhammad, Yàlla nee na yónniwuma la lu dul ci mbooleem mbindaafoon yi, meloom nit ñi. Asma bintu Sakan nag ñëw ci Seydina Muhammad, ginnaaw bi mu waxtaanee ak moroomi jigéenam yi, ñëw ci ñoom, ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax seeni ñaxtu. Mu ne ko: "Amanna bika wa bi ilahika." Ñun jigéen ñi day gëm nañu sa borom bi nga xam ne moo la yónni, kadalika gëm nañu la ne yow Yàllaa la yónni. Ñun jigéen ñi gëm nañu Yàlla, gëm nañu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna ma'shara nisa maqsuratun muxaddarat, qawaidu buyutikum wa maqda shahawatikum wa xaamilatu awlaadikum. Ñun jigéen ñi, ñun ñooy pilier wu kër yi, maanaam ñooy fondement wu kër yi, ñooy kër kër yi ci biir kër yi, ñooy raxas, ñooy fóot, ñooy bale, ñooy def nangam, ñooy def nangam, lim liggéeyu jigéen yu baree bari. Wa innakum ma'shara nisa, ma'shara rijal, fuddiltum alayna bil juma'i wal jamaat. Te gis nañ ne am na benn xéewal bu rëy, tiyaaba bu rëy bu Yàlla defal góor ñi, jigéen ñi bokkuñu ci. Mooy lan? Al jumaa wal jamaat, dem jàkk, dem juma, dem jàkk ak dem juma. Loolu farata la ci góor, waaye du farata ci jigéen. Su ko defee nag, dinañ ko bindal tiyaaba, waaye du farata ci moom. Wa fuddiltum alayna bi shuhudil janaza. Fekkee fu ñuy defaree néew, nga defar ba mu kii, ñu génnee, jullee, yóbbu armeel ya ila axir, yooyu góor ñi lañ ko gàll. Asma ne ko, te loolu tiyaaba bu rëy la. Léegi su fekkente ne jigéen, góor ñi bu ñu defee loolu, ñu defal leen ay xéewal, bindal leen ay tiyaaba, ñun ñu toog kër ga rek, nan la ñuy amee ci tiyaaba yi? Wa iyadatul marid, dem seeti ku feebar, dem seeti ku feebar. Wa fuddiltum alayna bil hajji ba'da al hajj. Aj Màkk benn yoon ci jigéen, waaye bu dee góor la, saa yu ko neexee mu dem, lu mu néew néew 5 at yu nekk mu yeesal ko. Wa kazalika al jihaadu fi sabilillah. Mu ne wa azamu min dalika, ak li nga xam ne moo gën a rëy nag ci jaamu Yàlla yi, wala bokk na ci yi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Boobu nag jigéen ñi dañuy wax nañ toog fële, góor ñi nañ génn dem jihaad yi, dem xeex yi. Mu ne wa inna rajula minkum ida xaraja li hajjin aw umratin aw jihaadin jalasna fi buyutikum. Te góor ñi kat buñ génnee dem jàkk ja, dem jihaad yi, dem aj Màkk, ñun jigéen ñi ñun ñooy toog ci kër yi. Nahfazu amwalakum, ñoo leen di wattul alal ji ngeen ñu bàyyee. Wa nurabbi awlaadakum, ñun ñoo leen di yaral seeni doom. Wa naghsilu siyaabakum, fóotal leen seeni yére, paasel leen ko. Léegi nag question bi mooy: hal nusharikukum fi ma aataakum Allahu min alxayri wal ajr? Léegi ñun buñ taxawee lii, fekk yéen génn ngeen kër gi, jihaad yi ngeen, dem ngeen jàkka ja, ila axir, dem ngeen janaasa, toppi néew ba ñu denc ko, ñun jigéen ñi ñu toog ci kër gi. Léegi ñun lan la ñuy am ci loolu? Loolu la Asma bintu Sakan laaj Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faltafata rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne teg, daal di xool côté droit, Xool côté gauche. Waaye moom it mu laaj saxaaba yi, mu ne leen: "Saxaaba yi, ndax mës ngeen a gis jigéen joo xam ne ay mbiru diineem dañ koo ñor ba muy laaj laaj bu am solo bii?" Saxaaba yi tontu ko: "Wallahi ya Rasulallah, ma zananna anna imra'atan tas'alu su'alaha." Xalaatuñu woon ne jigéen dina laaj laaj bu pertinent bii. Laaj bi dafa am solo lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag di ko tontu, mu ne ko: "Yaa Asma, ifhami anni wa axbiri man waraiki min an nisa." Yow Asma, lii ma lay wax nii, na nga ko comprendre, na nga ko dégg bu baax. Waaye sas naa la nga jottali ko képp kuy jigéen, képp kuy jigéen rek, maanaam képp kuy jigéenu jullit, na xibaar bi yegg ci moom. Ifhami anni wa axbiri man waraiki min an nisa. Jigéen ñëpp na nga leen wax ne man mi Yàlla yónni, man maa wax ne inna xusna tabaulil mar'ati li zawjiha wa talabiha li mardatiha wa ittibaiha li raxabatiha yaadilu zalika kullu. Na nga wax ne man Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa wax ne jigéen toog bi muy toog këram, di toppatoo borom këram, di wattu alalu borom këram, di wattu boppam, di toppatoo njaboot gi, loolu ak jëf yi nga fi tudd yëpp ñoo yem ca Yàlla. Loolu ak jëf yi nga fi tudd yëpp ñoo yem ca Yàlla. Léegi nag ñu ne jigéen ñi génn leen, yéen ak góor ñee yem, na ngeen nangam nangam, ñaari tubéy xaw ma ñaari loxo mooy takk nangam, ñaari façon yooyu dugal ci boppu jigéen ñi ba nga xam ne léegi taxawaay bi nga xam ne moom la leen seen diine santoon ci biir kër gi, lu ci bari dañ koy négliger. Lu lan? Parce que occidentaux yi dugal nañ seen bopp ne leen yéen ak jigéen ñi, yéen ak góor ñi yéen a yem, nangam ak nangam ak nangam. Mbokk yi, islam li mu bëgg moom mooy jigéen moom ci biir kër rek lañ ko soxlaa. Loolu Alquran la: "Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliya." Su jamono demee nag ba nga xamee ne léegi génn mënatul ñàkk, buy génn dafa war a ñoŋal boppam, dafa war a aar boppam, dafa war a ila axir. Waaye bu ko tee taxaw taxawaay yi nga xam ne moom la ko diine sant ci biir kër gi. Comme émancipation yooyu nga xam ne coow li bari na ci lool, jullit ñi bu leen coow li yóbbaale. Ñoom fi ñu war a référé woo rek mooy Alquranul Karim. Suñ diine jii nga xam ne moom la ñuy askane la suñu bopp te muy lislaam, lan la wax ci àqu jigéen? Lan la wax ci àqu jigéen? Àq yooyu góor ñi taxaw ci, jéem leen koo jox comme ni leen ko suñu Borom bi subhanahu wa taala séddee. Ma ada zalika, dañuy jaar ci mbooy bi, coow lu bari. Nga xam ne aar jigéen tax na islam wax ne xataa yaramam, yaramu jigéen ci boppam, lépp, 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 lépp yaram wi awra la ba mu des xar kanam ji ak tënk yi. Lépp jigéen ñi war a sàng seen yaram. Waaye mbokk yi, léegi da ngay génn ci mbedd mi, ab jigéen romb la, da ngay yaakaar ne góor la ndax col gay tax. Kazalika jamono yàqu tamit ba góor ñi tamit bu ñu génnee yenn saa yi da ngay jàpp ne ak jigéen la, ndax boo solee couleur boo xam ne dafay du couleuru góor, ñaareel bi bënn sa nopp, ñetteel bi nga baram say karaw, ila axir. Yooyu yëpp axiru zaman moo ñu ko indil. Waaye bu ñu delluwaatee ci diine ji nga xam ne moom la nu sunu Borom bi subhanahu wa taala baaxee, mu nekk xéewal boo xam ne xéewal dootu ko féete kaw. Nekk jullit rek, loolu rek xéewal la. Nekk jullit rek xéewal la. Léegi nag li ci des moom mooy jéem a sàmmonteeg charte yi nga xam ne moom la sa diine santaane. Kon gis nañ jàngale bi nga xam ne moom la Sayyiduna Muhammad jàngale ci Asma bintu Sakan bi mu ñëwee ci moom di ñaxtu, mu yëgal ko ne lii ngeen di def yëpp, yéen góor ñi, ci jaamu Yàlla, moo xam salaatul jumaa la wala salaatul jamaa wala alxajj baada alxajj wala umra wala janaasa, topp néew bañ denc ko ila axir, yooyu yëpp ak jihaad ci yoonu Yàlla, yooyu ngeen di def yëpp, bu soxna sa nekkee kër ga sàmmonteeg li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gàll ci loosam wa, lu ngeen ci def rek yéenay bokk tiyaabo bi. Lu ngeen ci def rek yéenay bokk tiyaabo bi. Dinaa koy faral di tooñee yenn soxna yi, Ma ne koy sëñ bi, yenn saa yi mu préparé wu war a dem juma, nga xool grand boubou bi xaw a froissé, nga ne ko summil ma paaseel la ko. Bu demee ba ñëw rek, ngeen seetloo àjjuma ji. Ah, c'est des petits détails mais important. Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi, ay tërëlinam, jaamam yi nga xam ne ñoo fi ne te nangul ko ak njaamam ak jaamu, waruñoo jéem a taxriif lenn wala ñu soppi lenn ci li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala santaane. Kon ñu ñëpp ñu bàyyi xel loolu, xam ne suñ diine ji diine ju mat la, diinun kaamilun bi Yàlla subhanahu wa taala joxe Sayyiduna Muhammad mbir mi ba mu jeex, yëgal ko ne nangul naa ne moom rek kay diine. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Tey inna diina inda Allahi islam. Coow li bari na trop, waaye l'islam rek kay diine, ndax Yàllaa ko wax, moo ñu fi indi, moo ne diine jooju laa leen jox, diine woo leen. Ñu fàttali rek aaya bi ñu jàng sànq, wa man yabtaghi, Yàlla subhanahu wa taala su ko waxee mooy diine yi bari woon nañu, waaye genn diine laa leen tànnal, maa leen ko tànnal, jël leen ko. Bu ku ko fi bàyyi jéem a jëfandikoo leneen, yowmal qiyaam da ngay perte. Yàlla nu Yàlla xiir ci lislaam, Yàlla dëgëral suñu imaan, dëgëral suñu ngëm, dëgëral suñu tawxiid, defal ñu tawfiq, defal ñu najaax, defal ñu salaam bi barakati sayyidina wa habibi qulubina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innahu yasirun ala Allahi wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw loolu.